Bismillah, ñu ñëw ci leçon tey bi ak seen chaîne YouTube Diine 4 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ñëw tey ci ñaareelu aaya bi nga xam ne moo nekk ci Lixlaas, mooy qul huwallahu ahad. Xëy na daan nañ jëlal benn fan, mais comme suba guddi àjjuma te dañoo war a guddi àjjuma incha Allah ci xasida yi bu baax a baax, moo tax tey liñ war a jàng mooy all lii sàddala all laa hu, muy allahu. Moo bi moom jàng nañ ko lu bari, léegi xàmmee nga ko. Allahu ash sàdda bi ash sha ma du, muy allahu shamadu. Allahu shamadu, foofu dafa am liaison, dama koy wax lu baree bari. Allahu shamadu. Kon waxoon nga qul huwa allahu ahad, tey teg ci allahu shamadu. Allahu, allahu ash shamadu, muy allahu shamadu. Kon ba suba incha Allahu taala, jërëjëf.